Loolu moom dañ ko yàgg a def sax, ba am nañ ay groupe bu dee WhatsApp wala WeChat boo xam ne bi toujours ñu ngi discuter ci loolu. Mais da nga gis que nit mën na nekk ci réew 5 ans, 6 ans sax, musul am carte consulaire.
Mu mel ni soxna Lisun tàbbi na si biir. Soxna Lisun Ndiaye, di fàttali ni yow yaay présidente, yaa jiite daayira Nuuru Daarayni bi ëmb soxna yi liggéeyal soxna Jaara foofu ca London, ca Londres. Di la nuyu, di nuyu mboolem mbokki sénégalais yi nekk foofu. Di fàttali ni ñu ngi nekk si plateau bi ak sëñ Moustapha Dieng mi jiite sénégalais yi nekk Chine. Soxna Lisun, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum suñu mbokk jullit yi, suñu mbokk taalibe yi. Di jiital ci nuyoo bi sëñ Muntaxa Mbàkke, suñu xalifa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak bépp njabootu Sëriñ Touba. Ah, di nuyu, di ziar sëñ Cheikh Jëmb Fall ak bépp njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ah, di nuyu tamit soxna Bali Muntaxa mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ ci liggéey bi, samp fi daayira bi depuis 2005. Depuis boobu tamit mu ngi ci ànd ak ñun ci liggéey bi. Di nuyu tamit waa daayira Maam Jaara Bousso, waa diaspora bi ak waa Angleterre, association yeeg ñëpp. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen ñaanal mucc ci pandémie bi.
Mucc googu, amin, yàlla na ko sunu borom def, defal ko mboolem jullit, defal ko àdduna bi yëpp, te gaaw dindi balaa bi ci àdduna bi, ndax doy na waar. Mel na ni yéen moom, li nga xamante ni mooy seen warteef, yéen a ngi siy góorgóorlu kem kàttan. Mooy jamono ji nga xamante ni ñëpp a ngi tëju, ngeen yor ab daayira, ni da ngeen constitué wu xool ñi nga xamante ni dañoo nekk dans le besoin, dañ ko soxla, dem di leen taxawu. Naka ngeen di continuer seen i activité daayira si jamonoy confinement bi?
Question bu ma neex nga ma posé, parce que daayira bi moom, de toute façon ñun dañu mës a am benn volet social. Différence bi rek mooy confinement bi, difficulté yi nga xam ne moom la ñu am pour di daje ak di gisee physiquement. Mais comme ni nga ko waxee léegi, ñu ngi dox suñu kem kattan di dem ci soxna yi, di joxe, di dox ci wàllu social bi. Ñu ngi daje ci WhatsApp groupe yi, ñu ngi Facebook, ñu ngi Instagram, ñu ngi def daal lépp lu ñu mën pour soxna yi xam ne que bu ñu soxlaa ndimbal ñu ngi fi. Di dem aussi ci ñoom, di leen apporter réconfort, parce que des fois ndimbal gi, ce n'est pas seulement sur le plan financier. Dafa nekk aussi parce que xam nga boo nekkee àll, jaaxle, parce que feebar bi fépp la am, bàyyi sa njaboot, ñi ñu ngi bàyyi seeni parents Sénégal, ñi ñu ngi fa bàyyi seeni borom kër, am na ñoo xam ne sax seeni doom ñu nga fa. Donc du coup, bu ñu boolee ak njàqare gi ñu am fii, loolu aussi beneen ndimbal la ñuy soxla boo xam ne ñun ñu ngi leen koy jox. Vraiment soxna yi ma àndal ci Nuuru Daara ni, ñuy ay sénégalaises, ñu ay gambiennes, vraiment ñu ngi ci liggéey bi bu baax a baax a baax, parce que chaque 2 fan ñu nekk ñu ngi woo soxna yi di leen nemmeeku, ñu ngi ci réseaux sociaux yi, ñu ngi ci dox daal li ñu mën.
Lu am solo. Jamono ji, mba ban situation nga ñu mënoon defal par rapport ak nekkin suñu mbokki sénégalais yi foofu ak jàngoro ji? Ñu ngi ñaan suñu borom gën leen see musal nag, waaye ndax maanaam amul ñoo leen dégg ni am nañ ko fa? Nan la situation bi demee foofu?
Bon, pour le moment ñun déggaguñu fi benn sénégalais boo xam ne vraiment wax nañu, confirmer ñu ni ñu am na coronavirus. Donc pour le moment ñu ngi sant Yàlla bu baax que coronavirus bi daanagu fi benn sénégalais. Mais cas yi ci dëkk bi bëri na. Comme ni ngeen ko xamee, Angleterre bokk na ci dëkk yi nga xam ne coronavirus moom la gën a laal.
Dëgg la.
Booy xool, pour le moment am nañu 120 067 000 personnes yoo xam ne ñu ngi leen testé positif. Am na so far am nañu 16 060 décédés. Te ba léegi nii ñi nga xam ne am nañu coronavirus ba wér ci, Joxe guñu chiffres yi exact yi. Donc Sénégal yi aussi, comme ni nga ko xamee, am na ñu nga xam ne dañu nekk dans des situations régulières, am na ñu nga xam ne aussi dañu nekk dans des situations irrégulières. Donc instant bi, enquête yi ñuy def mooy pour xool est-ce que am na ñoo xam ne xëy na am nañu coronavirus, waaye ragal nañoo dem ci hôpitaux yi wala ragal nañoo dem ci autorités yi ndax ragal am ci problème ak yooyu yëpp aussi dañ koy seetaat.
Mais est-ce que yéen a ngi liggéey ak autorités yi à distance, par exemple ambassade bu Sénégal bi nekk foofu Angleterre, consulat bi, ba xam yéen a ngi liggéey ak ñoom à distance pour am yenn information yi, comme que yéen ay mbootaay ngeen yu dajale ay Sénégalais, est-ce que yéen a ngi jokkoo à distance?
Absolument, absolument. Vraiment ñu ngi sant bu baax suñu ambassadeur, son excellence madame Fatoumata Dia, ak attaché de presse am monsieur Silla, bi nga xam ne ñu ngi jokkoo ak moom bi pandémie commencé ba léegi. Donc ñun de notre côté aussi ñu ngi def suñu ay enquête, parce que ambassade bi aussi dafay compter ci ñun association yi aussi pour di leen jox ñoom it ay information. Donc autant ñu ngi leen di jox ay information, autant aussi ñu ngi recevoir ay information ci ñoom. Donc mais daal inquiétude boobu daal la ñu xaw a am, parce que ba léegi nii amuñu benn cas officiel bu ñu ne diw wala diw wala diw dafa am coronavirus. Donc ñu ngi ci recherche yooyu daal pour le moment.
Par rapport ak information yi nga xamante ni yéen a ngi koy am tamit, bokk na si 12 milliards yi. Xam naa ni sëñ Moustapha loolu dinañ si ñëw bu baax. 12 milliards de francs CFA yoo xamante ni gouvernement bu Sénégal commencé nañ ko sax répartir, parce que am na ay ambassades yoo xamante ni commencé nañ génne ay communiqué pour wane ni ku soxla si ndimbal loolu, dossier yi ngay fournir, mbindu mi nga war a def. Dafa mel ni foofu aussi tàmbali ngeen ko, ndax information bi jàll na si biir daayira yi ak association yi.
Effectivement sëñ bi, affaire bi, bi ñu ko commencé ba léegi, ambassade bi contacté nañu, jox ñu ay fiche de demande yoo xam ne séddale nañ ko ñun suñu ay membres ak ñeneen ñoo xam ne sax xam nañ leen te xam ne ñu ngi nekk ci dans des situations yi difficiles. Jox nañ leen fiche de demande yooyu pour que ñu demander ci xaalis boobu. Donc pour le moment demande yu bari dem na. Ñu ngi dégg aussi ne que am na benn tranche boo xam ne ci xaalis bi egsi na ba pare. Donc ñu ngi xaar ñu convoqué ñu pour wax exactement kan ak kan la ñu joxe. Mais ci foofu dama leen di ñaan rek ngeen may ma ma lancer un appel aux Sénégalaises et aux Sénégalais yi fi nekk, parce que xam nga Sénégalais moom dafa bëri sutura. Dafa bëri sutura. Donc ma leen di wax rek, di leen ñaax ni leen que bu ñu ragal demander de l'aide, parce que lay situation boo xam ne daf fi nekk la, te coono bi jombul kenn. Donc te nit aussi boo ko waxul sa soxla du ko xam. Donc loolu moom ñu ngi fii, daayira yaa ngi fii, y a d'autres associations aussi. Képp koo xam ne fépp la gën a jege rek, vraiment lay ñaan su fekkee ne da nga am ci benn difficulté boo nekk, nga contacter ñu wala nga contacter ambassade bi, parce que ñun ñëpp aussi dañu fi nekk pour jéem a yombal coono bi Sénégalais yi am ci moment bi ñu nekk bu metti bi nii.
Lu am solo, lu am solo, soxna Lissoune Ndiaye. Xam naa ni ñàkkul ni incha Allah dinañ la jëlaat, wala sëñ Moussa, bu dee am nga loo koy relancer par rapport ak seen nekkin foofu à Londres.
Bon, ñu ngi ziar soxna Lissoune. Bon, peut-être li mu wax léegi ci mbiru xaalis bi. Waaw, comme dëkk yëpp daanaka noonu la demee.
Dëgg la.
Jot nañ une partie, gars yi ngi analyser. Aussi war ci discuter ak l'ambassade, le consulat ak les associations yi fa nekk, pour xool ñi ñuy war a jàppale.
Dëgg la.
Bon, xam naa peut-être dama ko bëggoon laaj benn question ci mbiru lu xew Chine.
Allez-y.
Parce que am na ñu naan chinois yi ni ñuy réagir actuellement, bi feebar bi commencé seen dëkk, ñoom noonu lañ leen doon xatalee bitim réew.
Dëgg la.
Te ma xam ne Londres bari na chinois lool. Ma laaj soxna Lissoune ndax moom mus na gis Waaw, mus na sentir loolu ci chinois yi à l'égard ak waa Angleterre.
Chinois. Londonienne.
Waaw.
Soxna Lissoune. Di fàttali ni sëñ Moustapha Dieng moom moo jiite, di fàttali ni sëñ Moustapha Dieng moo jiite sénégalais yi nekk Chine.
Waaw, donc difficulté yooyu nag moom dañu naan alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Mais gisuñu Chinois yi am ko fii, te ñun Sénégalais yi ak yeneen étranger yi aussi amuñu ko ci dëkk bi, bu fekkee ne dañuy wax dëgg rek. Anglais yi, comme ni ngeen ko xamee, ay nit ñu nga xam ne lañu ñu fonk doomu aadama lañu, ñu gëm diversity ak inclusion lañu. Racisme nag moom, même bu dul période pandémie bi da nga koy gis, mais gouvernement anglais bi ñu ngi def lépp di ko xeex. Te vraiment racisme benn bi ñuy gis ci yenn dëkk yi, fii moom vraiment amuñu ko. Amuñu ko fi woon avant te amuñu ko fi aussi léegi. Te Chinois yi aussi vraiment dégguma benn cas boo xam ne bu ñu reporté, boo xam ne gis naa leen ñu def leen leeral lu mel noonu.
Lu am solo, di la jaajëfal bu baax a baax, soxna Lissoune, ci sa disponibilité ak taxawaay bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy def. Xam naa ñu woyofalal la rek kàddu yooyu tàggoo.
Waaw, jërëjëf, di leen sant bu baax aussi, di rafetlu invitation bi, parce que lii aussi lu important la, parce que comme ni ñu waxee woon, dañoo bàyyi njaboot Sénégal yoo xam ne ñoom tamit ñu ngi jaaxle tout le temps. Donc il est important genre émission yu mel nii am, nga xam ne ñoom tamit dinañu ñu gis, xam ne ñu ngi ci jàmm. Sénégalais yaa ngi fii di dimbalante, ambassade yi aussi ñu ngi fi di dimbale nit ñi tant qu'ils peuvent. Et puis Yàlla baax na, xanaa sant Yàlla bu baax rek, dooli sant Sëñ Touba, te di wax Sénégalais yi rek encore une fois, y a des associations, ñun daayira yi ñu ngi fii, te képp koo xam ne rek soxla ñu ndimbal, ak ndimbal bi nu mënti demee, que ce soit sur le plan financier, que ce soit sur le plan moral, da ngeen ñuy woo. Même bu fekkee ne mën ngeen ñu yónnee ay message, ñun foo leen nekk dinañ leen fa fekk, comme ni ñuy def en ce moment, pour dimbali leen. Maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Comme ni ma waxoon sànq rek, rafetlu bu baax invitation bi, jërëjëf.
Jërëjëf soxna Lissoune Ndiaye, di fàttali ni moom mooy présidente daayira Soxna Jaara bi nekk foofee ca Londres, daayira Soxna Jaara, daayira Nuuru daayira ni bi. Gis nga li ñuy liggéey si wàllu social ak ni ñu constitué woo, te lii dafa am solo ndax ñoom ñu dugg wax seen situation ni ñu nekkee foofu, dina dalal xelu njaboot gi nga xamante ni ñoo bàyyi fii, ndax nag njaboot gi am nañ traumatisé wu nañ trop sax par rapport ak situation bi. Mais également sànq am na loo tudd le temps, sëñ Ndiaga, ñu xool kon kii nga xamante ni moom mooy Amar Babou ca Rimini ca Italie, wala soxna Aminata Mbaye Gaye ca Italie, wala sax waa États-Unis, bu fekkee Pape Gora ñaa jàppandi na ak Pape Set Dramé wala Pape Gora Samb ca Cincinnati, ku si njëkk a jàppandi rek, incha Allah ñu ngi koy xaar. Mel na ni lii da ciy am solo lool, dina dalal xelu njaboot gi bu baax a baax. Waaye dama bëggoon ñu duggaat tuuti Chine. Muy Chine di yeneen dëkk yi sax. Xam nga yaa ngi naan fii la leen fekk. Am na ñu bëri ñu fi fekk. Ndax ñi mu fi nekk ñu ngi am information nan la ñu war a mën a def, moo xam service consulaire bu Chine bu ñu war a dem rapproché wu pour xam seen retour, ndax crise gi kenn xamul kañ la jëm.
Waaw, comme ni nga ko waxee, ñu bëri ñu ngi fi actuellement, ñu ngi Sénégal. Mais pour l'instant nag kenn defagul benn démarche pour retour, parce que xamaguñu vraiment feebar bi kañ lay war a jeex.
Dëgg la.
Loolu mooy premier blocage bi ñu am. Mais ñëpp a ngi ci groupe boo xam ne bii ñu ngi xeex ak même à distance ci problème yi nekk foofu Chine.
Lu jëm si wàllu ndimbal li état teg mooy 12 milliards yi, commencé nañ ko def répartition bi. En tout cas ñi nga xamante ne fekk na leen fi. Par exemple moo xam waa Chine la, moo xam France, moo xam ñi ñëw vacances, te mu wóor ne ñii tamit soxla nañ ndimbal googu te mu fekk leen Sénégal, ndax am ngeen ay information si nan la ñu war a mën a def bu bénéficier wu ci ndimbal loolu?
Waaw, loolu yëpp ci ay études la yu gars yi nekk di def, parce que dañu war a créer ay comité de gestion pour ndimbal boobu. Et donc ci suñu discussion yi ñuy am, comité bi gaa tegaguñ ko. Comité bi normalement ambassadeur na ci bokk, consulat bi, association bi. Nañ waxtaan ci cible sénégalais yi am jafe-jafe yëpp, ci nekk ci situation, moo xam nga nekk fële wala fii, parce que am nañu ci suñu groupe yi ñuy discuter proposition yu bëri da ngay dégg. Am na ñuy proposer ne sénégalais yi nekk Dakar aussi, problème Sénégal, problème bi fekk leen fii, ñu bloqué. Ñooñu aussi war nañ leen sóoraale. Sénégalais yu nekkoon ca dëkk ba Chine, mais génnoon dem ci pays limitrophes yi pour renouveler seen visa, càng foofu, war nañ leen calculer. Ak surtout ñu gën a focus ci Ñi nekkoon fi mu nekk nii nekk Chine ci problème confinement bi, ñi defoon quarantaine.
Quarantaine.
Ñu nekkoon ci ay jafe-jafe yu bëri.
Pourtant tamit xam naa ñàkkul ne information boobu jot ngeen ko, mbokki sénégalais de l'extérieur yëpp, di plateforme d'inscription pour l'aide financière destinée aux Sénégalais de la diaspora. Xam nga plateforme boobu gouvernement bu Sénégal teg na ko. Jërëjëf El Hadj Mbaye si information boobu. Gouvernement bi teg na ko, disponible na ci internet bi. Est-ce que communication bi jàll na pour Sénégal fu mu mën di nekk ci mën a joxe preuve ni moom si diaspora bi la bokk, maanaam jote si?
Waaw, honnêtement information boobu des na jàll.
D'accord.
Parce que ñun ak consul bi fële, xamal nañu rek les critères yoo xam ne sénégalais bi ci lay éligible pour mën a bénéficier wu ci aide. Mais quant à plateforme bi, man maa ngi soog a xam sax.
D'accord, dina jaajëfal baax a baax. Xam naa ni sëñ Ndiaga, bu fekkente ni am na ku jàppandi si mbokk yi nga xamante ni ñoo nekk Italie, soxna Aminata Mbaye Gaye wala sëñ Amar Babou wala mbokk yi jàppandi fële si États-Unis, bu ko defee ñu mën leen a jël ñoom it pour faire en tout cas le point la situation au niveau de ces pays, si dëkk yooyu, lu ci am solo lay doon. Sëñ Moustapha, violence bi am actuellement ni Chine, suñ la déggee nga wax mooy bu jeexul it wàññeeku na léegi bu baax, te am ngeen si rafet njort ni mbokki africains yi nekk foofu, rawatina mbokki sénégalais yi, dinañ leen jàmmal gannaaw bi si en tout cas médias yi waxee ci lu ñu gis, mooy médias internationaux yu bëri wax nañ ci bu baax a baax, dénoncé ko quoi.
Non, violence yi li ma wax maanaam jeexagul. Li ma bëgg a xamal mooy peut-être violence physique bi xaw na jeex, mais violence morale bi moo gën a metti sax.
Moo gën a metti.
Gaa yëpp a ngi ñun li ñuy ñaan, parce que tant que gouvernement chinois bi communiqué wul ak population chinoise bi, ñu mën a accepter africains yi ci muy magasin, transport ak lépp. Tant que defuñu communication bu jàll noonu, defe naa ne violence bi Du wàññeeku.
du wàññeeku. Incha Allah dañ siy ñëwaat léegi léegi nii bu soobee Yàlla. Soxna Aminata Mbaye Gaye depuis Italie ca Brescia, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, di la dalal jàmm si plateau bu Lamp Fall.
Maa ngi lay fay, Alioune Badara, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Di fàttali ni it ñu ngi fi toog ak Serigne Moustapha Dieng mi nga xamante ne mooy président association sénégalais yi nekk Chine. Ndax am na lu xew Chine, soxna Aminata Mbaye, yaakaar naa ni yëng nga ko laataa ngaa tàmbali foofee ca Brescia ak Italie. Li ñu bëgg a le point bi ñu bëgg a defal, ban kàddu ngay yëkkati jëmale ko fii li nga fi dégg nii mu développé ko ak persécution bi nga xamante ni askanu Chine ñu ngi koy def jëmale ko ci africain yi?
Waaw, ci ñaar ma la nuyoo Alioune Badara, di nuyu tamit sa invité bi nga xam moom nga toogal. Mu mel ni indi ngeen nag ay kàddu yu am solo, kàddu leeral. Waaye il faut nag lii ñu teel cee jug, ndax Yàlla dafa dogal ne réew mi yëpp benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Te boo duggee réewu Sénégal, dañ fay gis ni fa chinois yi di mel. Loolu rek wax na nag mu toll nii lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu boddi konte ci xootu xeet, ñu wax koo bàyyi. Ndax nag ñu ngi lancé ay vidéo yoo xam ne su fekkee loolu continué mun na indi fitna, waxuma la ci réewum Sénégal, mais ci àdduna bi yëpp. Ndax booy xool chinois yi ñu ngi fépp ci àdduna, amul réew bu ñu nekk même bu ñu persécuté ñi nga xam ne ñooy nit ñu ñuul ñi. Xoolal Afrique ni mu toll ak xoolal ni fa chinois yi mel.
Dëgg la.
Amul réewu Afrique bu dugg te doo fa gis chinois. Sénégal nag daal nag wax kon dama yaakaar ne fu mu toll nii loolu état dañ ci war a teel a jóg, xool yan mesure lañ ciy jël. Ndax suñuy wax relation diplomatique, loolu moo tax ñu naan relation diplomatique. Mënuñu wax nag ay Union européenne, Union africaine, relation yu rafet, di wax nag ay duggante yoo xam ne nit ku nekk day jariñ sa réew, te population wala citoyen di doxee neneen naka sulul noonu. Xoolal tey chantier yi nekk Sénégal, bari na loo xam ne chinois yi ñoo koy di. Xoolal tey réewum Sénégal ñi fay demee di wuti ay marchandises, xoolal étudiants yi fa nekk, xoolal ñi fay jàngee. Kon suñu bëggee indi fitna, indi boddi konte, dafay doy waar. Ndax bu fay yu amee rek nekk lu catastrophe. Kon na ci état teel a wax relation diplomatique tey jóg balaa muy ëppi loxo. Yaakaar naa ni loolu mooy li gën, Alioune Badara.
D'accord, jaajëfal bu baax, wax na lu am solo. Kon moom it xam ngeen ni soxna Aminata Mbaye di sunu correspondante au niveau, moom moo ñu toogal Europe, rawatina Italie, ca Brescia gi nga xamante ni moom la nekk. Soxna Aminata Mbaye, bii weesu dimanche bi nga indi ñu ay information yu am solo concernant Gouvernement bu Italie ni ñu taxawoo surtout ndaw ñi, xale yi nga xamante ne dañuy jàng ba seen année duñ ko perdre, ndax ñu ngi leen di defal l'école en ligne, je pense bien. Waaye it lu jëm si wàllub ndimbal li nga xamante ni commune bi ñoom dégagé nañ ko jëmale ko si sénégalais yi nekk foofu, wala en tout cas les étrangers, mooy émigrés yi nekk foofee, waaye it si kaw ay charte. Keroog di ñëw nga si bu baax a baax. Tey lan moo fa bees loo ñu mën a indi?
Alioune Badara, ginnaaw bi ma la nuyoo, di nuyu nag sama mbokk yi nga xam ñoo nekk fii ci dëkk bi ci Italie, di ay jàmbaar nag, wax dëgg Yàlla, sama mbokk sénégalais yi, ndax kenn déggu leen ci lu ñaaw te nag xàddiwuñu benn yoon. Kon dañ leen di jaajëfal bu baax, di leen dollee encouragé, ndax situation bi metti na trop. Mais su may ñëw nag ci situation bi fi am nii pour l'instant, feebar bi nag li ñuy wax coronavirus bi dafay def courbe, léeg-léeg mu yéeg, léeg-léeg mu wàcc. Ndax jamono gi bu ñuy xool lim bi mi ngi toll ci 200 si 23 227 ci ñi nga xam ne ñoom ñoo faatu.
Dëgg la.
23 227 dafay fu mu toll nii lim boobu mooy bi ñu njëkk a xayma ci suba, ci xam naa ne am war na am sax ay changement jamono ji may wax ak yow. Booy xool ak cas yi nga xam ne moom la laal toll na ci 175 925. Kon nga xam ne lim wax dëgg Yàlla par rapport bi nga indi woon keroog, xam nga ni courbe bi yéegaat na.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Li nga xam ne nag, Alioune Badara, moom lañ fi amaat lu bees fii ci réewum Italie, mooy confinement ma la wax yàgg na, ñu ngi commencé nag déconfiné nànk-nànk.
Déconfinement ndànk-ndànk.
Waaw, ñu ngi commencé déconfiné nànk-nànk. Ndax déconfinement bi à partir de mardi passé, la 14 lañ ko tàmbali, 14, 15. Pour wax ne nag fu mu toll dëgg la, feebar bi mi ngi yéeg nànk-nànk, léeg-léeg muy wàcc.
Dëgg la.
Mais déconfinement dañ ay mesures yu strictes. Maanaam dañu wax ni allégé nañu tuuti. Parce que dañu xool économiquement yëf yi dafa metti trop fu mu toll nii ci biir réew mi. Moo tax lépp lu jëm ci yenn commerce yi dañ ko commencé allégé. Moo xam yor ay librairie, moo xam jaay ay yére, surtout yére xale, magasin yi jaay yére xale dañ ko allégé, bàyyi leen ñoom ñu jaay. Mais avec des mesures strictes. En même temps comme la parce que fii bari ñoo xam ne xëy na yoruñu machine à laver seen kër, dañuy dem ci yenn magasin yi di fa fóote.
Dëgg la.
Magasin la dañ ko bàyyi. Muy di dox. Yenn ci yi nga xam ne tamit yi ma la waxoon keroog mooy yi jaay lekk yooyu, supermarché moom amul benn bu ñu tëjoon. Mais lépp lu jëm bibliothèque, librairie, yenn boutique yi nga xam ne magasin yuy jaay yére xale yooyu, commencé nañ ko déconfiner nànk ak nànk. Mais nag avec des mesures
Kon mun nañ si jàngatee, Aminata Mbaye, ni kon fi mu ne nii daa mel ni xel mu ngi dal si par rapport ak évolution wu pandémie bi foofu. Mu mel na ni gouvernement bu Italie commencé nañ ko maîtriser.
Waaw, mais nag population bi waxuñu loolu, dañ ni ba tey ñu ngi jël risque. Parce que boo xoolee décès yi mi ngi am, mi ngi wàññeeku certes, mais mi ngi am, parce que ñi nga xam nekkoon ci état bu grave ñoom wax dëgg Yàlla yëf yi bàyyiwu leen fenn. Contact tamit mi ngi continuer di am. Peut-être que nombre bi wàññeeku na certes, mais contact yi mu ngi continuer di am. Léegi dañu gis ne bu ñu déconfinement bi, parce que dañu déconfinement total pour l'instant le 3 mai lañ ko jàpp.
Le 3 mai.
Mais temps partiel la ñu def nii rek, mais le 3 mai la ñu bëgg nag déconfiné. Bu fekkee ni li ñu bëgg ci feebar bi am nañ ko, maîtriser nañ ko. Mais pour l'instant population dañu ragal.
Dëgg la, dëgg la.
Mais nag dogal après dafa curieux, dafa dañ kumpa, na ma Yàlla jéggal. Fu mu toll nii magasin yooyu ñu wax ni ibbi nañ ko. Mi ngi ñu commencé di fa dem. Peut-être que nag respecté masque, règle yi, distance bi, jël distanciation bi, takk sa masque, sol say gants booy génn. Parce que même sa biir quartier sax ñu ngi lay bàyyi ngay doxantu nanka nag. Surtout nag xam nga ñoom dañu bëgg lu jëm wàllu xaj, ndax dañ naan xaj yi mënu leen a tëj lu yàgg. Dañ leen di bàyyi fu mu ñuy génn di doxantu ci sa biir quartier. Mais nga takk sa masque.
Côté bi ma la bëggoon laaj balaa mu may rëcc mooy, xam nga soo xoolee foofu lu bëri si sénégalais yi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk Italie, si wàllu secteur informel bi la ñu gën a, en tout cas am nañ pàcc, añ nañ fa pàcc bu rëy ñoo xamante ne xëy na daanaka bu tënkuñu si wàllub kon embauche wala contrat de travail ak yooyu, maanaam dañuy liggéeyal seen bopp. Jamono ji kenn mënul génn dem fenn. Daayira yi ñu ngi siy bay seen wàll ak association yi di leen jàppale bu baax a baax. Waaye ndimbal li ñuy dégg jëm si wàllub commune bi aussi wax nga ko, mais 12 milliards yi ñuy dégg mu jóge si wàllu état mu ngi dugg si yenn dëkk yi, ndax agsi na foofu?
Waaw, pour l'instant 12 milliards yi, Alioune Badara, Moo fi indi coow loo xam ne sax kenn mënu koo wax.
Ëpp naa def.
Ndax nit rek lañ am.
Ëpp naa def.
Xamaguñu fan la 12 milliards yi di jaare. Xamaguñu naka lañ koy séddale.
Dëgg la.
Xamaguñu kan moo am. Te il faut savoir que 12 milliards yi, 12 milliards yi diaspora bi la.
Dëgg la.
Cela veut dire que ñi ci Italie amee, Espagne, yeneen dëkk yi, États-Unis ak ñëpp, ñoom ñoo koy bokk, ba ci réewu Afrique sax, képp ku nekkul Sénégal, yow yaa ngi ci 12 milliards yooyu.
Dëgg la.
Léegi nag loolu dafa indi coow parce que dañuy jàpp ni ñoom 12 milliards yi indi ko fii, wàllu Italie ñu indi ko fii, naka lañ koy séddale? Loolu mooy équation bi ñuy posé. Parce que état wu Sénégal, consul bu fi nekk, moom mën nga wax ñaata doomu Sénégalais nekk.
Dëgg la.
Ndax fii ñoom yàgg nañoo kaas ni dañu war a régulariser fii. Ndax tey jii tubaab bi lu mu bon bon bon, moom am nañu plateforme boo xam ne ku dëkk, ku dugg seen réew, même bu fekkee ni yow da nga nekk sans papier, am na fu ngay localiser, jël say référence. Bu dee da nga am papier moom, seen plateforme bi lay jël, parce que da nga am ay papier yooyu remplir yoo xam dañuy xam ne tant de immigré ñoom ñoo nekk fii seen réew. Soo dëkkee ci benn dëkk tamit, xam nga commune bi moom da ngay liggéey ak commune bi en étroite collaboration. De ce fait ñoom dañuy xam ñan ñoo dëkk ci seen. Léegi nag 12 milliards yooyu, Sénégalais dañu yàggoon wax ni dañu war a am carte consulaire. Parce que bu boobaa loolu moo leen di lié ak
Mooy li nga doon wax sànq, lu am solo. Moom la sëñ Moustapha doon wax sànq rek, carte consulaire yi, maanaam sénégalais yi nañ def li leen war, mooy bu ñu ñëwatee si dëkk, nañ dem si consulat ba, daal di bindu, wane ni kat dugg naa si dëkk bi, temps kañ laa fi dugg nangam, mais làqatu bi lañ war di bàyyi, ndax situation yi mel ni moo koy waral.
Mais carte consulaire bi, Alioune Badara, il faut savoir que nga am papier dëkk bi nga ne ñàkk ko am, mën nga am carte consulaire.
Dëgg la, dëgg la.
Xëy na booy làqatu par rapport ak protection yi nga xam ñooy waa dëkk boobu. Bu fekkee fii Italie la, peut-être que police ngay làqatu ak yu mel noonu bu italienne bi. Mais bu fekkee ne carte consulaire bi, même boo nekkee clandestin, mën nga ko am parce que pour identifier kese la. Mais nag tey jii am na ñoo xam ne ñu ngi ak seen carte consulaire, mais amul leen njariñ, dañu dem ba dañ koy négliger, c'est ça le problème.
Dëgg la.
Bari na ñoo xam dañuy cëpp ci biir réew mi depuis 10 ans, 15 ans, am nañu seen carte consulaire, mais ba ñu ko laajee tey dañuy la temps, parce que man information yu bari comme fii doo mën a génn, dañ koy def par téléphone. Association yi nga xam ñoo nekk centre Brescia ak Milan, ñoom laay jokkoo, ku ci mel ne Abdou Mbow, de passage maa ngi koy nuyu bu baax, ndax ñoom ñoo yor cellule bi nga xam ne moom moo tudd communication et stratégie, di dimbali bu baax na sénégalais yi fii. Maa ngi koy nuyu moom Abdou de passage, Abdou Mbow du moins de passage. Carte consulaire yooyu, Alioune Badara, buñ ko amoon tey jii, bu ñu bëggee xam ñaata sénégalais fi nekk, dina yomb ci ñoom. Mais su fekkee dara liéwul ak sénégalais yi, tey soo bëggee jox dara sénégalais, mënoo base ci association, parce que am na si ñoo xam ne nekkuñu ci association, nekkuñu ci ONG, nekkuñu ci daayira. Ndax am loo xam ne ngëm-ngëm la ak civilisation peut-être ak civisme. Am na loo xam ne ñoom dañ naan seen liggéey la ñuy ñëw, suñu ñëwee def nañ seen liggéey, fekk nañ ko, dem nañ seen yoon.
Soxna Soxna Aminta, nga baal ma, ma jël benn passage bu ndaw rek, benn temps bu ndaw rek waa Amérique.
Bokkuñu ci benn.
Ñàkkul ni balaa émission bi di jeex ni jéem a ñëwaat ci yow, ndax mu ngi fu am solo. Soxna Aminta Mbaye, di la jaajëfal bu baax tey jéggalu, ñu ngi ñëwaat léegi si yow, ndax sëñ Moussa wax na lu am solo li nga xamante ni moom nga ñëwoon sànq, di jëm lu jëm si wàllu carte consulaire yi. Kon nag nit bala ngay réclamer say droit, day fekk yow li la war tamit nga koy def. Loolu c'est très important. Le temps sëñ Ndiaga nga lambal ñu Pape Set Dramé. Pape Set Dramé mi nga xamante ni moom moo jiite Mika, mu ngi nekk ak Pape Gora Niang. Xam naa ñu ngi yëglu bopp ba léegi, bu ko defee ñu mën leen a jël def le point, après doog a ñëw ci Amar Babou, laataa ñuy téye nag ligne bi mën a eggali ak sunu invité bi. Nga lambal ñu Pape Set Dramé depuis États-Unis, New York, mook Pape Gora Niang, di bàyyi waale xel aussi Pape Gora Samb. Kon carte consulaire yi moom, yaakaar naa ni yéen a ngi siy liggéey liggéey bu am solo, le temps sunu invité yi dugg si. Waaw, mais ñu gën a bàyyi xel ni tamit lu am solo la daal si nekki ni nit ki si biti réew.
Waaw, pour affaire carte consulaire yi, comme ni ko soxna si waxee rek, lu am solo la. Moom laa la waxoon ci jëlbeen. Donc association yi, chaque fois ñu ngi rappeler nit ñi que képp ku ñëw bees ci dëkk bi, loo war a def mooy am carte consulaire, am aussi carte association. Mais sénégalais bi léeg-léeg day jafee maîtriser. Buy soog a ñëw ci dëkk bi, day foog ne mën na lépp boppam.
Dëgg la.
Te xam nga, boo nekkee ak say mbokk, toujours gën leen a jege daal. Te pour mën leen a jege rek mooy nga am carte consulaire. Consulat bi ak ambassade bi xam ne yow yaa ngi ci dëkk bi. Association bi aussi xam ne yaa ngi fi.
Ñu mën a problème boo mënti am, ñu mën la taxawu daal.
Lu am solo, lu am solo, lu am solo. Kon lu jëm si wàllu violence yi, def nga benn appel ni li tax mu war a mën a dañ foofee ca Chine. Effectivement, comme fa ngay nekk, mooy gouvernement chinois, gouvernement bu Chine, faw mu am communication boo xamante ni dina ko def jëmale ko ci population am, ngir ñu jàmmal ñi nga xamante ni ñooy africains yi. Xëy na dina ko wàññi, waaye dafa mel ni it sunu nguur yi fii si wàllu relation diplomatique, parce que dañoo nekk réew moo xamante ni bari na ay chinois lool, bari lu ñuy jëflante suñu digganteeg waa Chine. Kon yii bu amee, je pense bien que nguur war na mën a jóg, bon, taper sur la table wala waxtaan ak ay naatangoom. Ndax nag chinois yi am nañ fi ay intérêt, am nañ fi ay doom, te Sénégal teraange rek leen ji.
Waaw, vraiment loolu moom ñu ngi koy xaar ci état bi depuis bi mbir mi commencé. Ba léegi nag gisaguñu officiellement réaction état sénégalais ci mbir mi.
Dëgg la.
Bon, malgré que gis nañu ambassadeur Chine bi indi ay explications. Peut-être officieusement état bi.
Ndax li mu wax convaincre na leen?
Bon, pour l'instant pas tellement, parce que ñun fa lañ nekk te li ñuy dund xam nañ ko.
Xam ngeen ko, voilà.
D'ailleurs ndaw si nekk Londres, question bu ma ko posé. Parce que aussi opinion chinoise bi ñooy commencé di tourner mbir mi. Comme quoi ñenn ñi daf leen daloon ci ñoom bi ñuy bi feebar bi soog a dugg seen dëkk. C'est vrai que man jamono boobu sax gis naa ci ay images. Mais ñun ñëpp, maanaam ñun ñëpp dañu solidaire woon par rapport aux Chinois. Daan leen jàppale aussi ci ay messages de soutien. Vraiment def nañ lu nekk pour soutenir leen.
Dëgg la.
Bon, actuellement nag c'est pour insister waat rek ci ne problème bi du koy génne. Xam nga dañu nekk ci pays communiste boo xam ne état bi dafa am doole lool.
Dëgg la.
Donc.